88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Foofu ngay jaar, su ko defee ñu seetal la, leeralal la li nga xam ne mooy ajowoo ci wàllu tabia te mooy bind, wala li ajowoo ci wàllu biddiw, ba ci li nga xam ne moo ajowoo ci say sarax. Te lu ci nekk rek am na solo lool diggante ak nit ki, ndax di saraxe dafa am solo. Xam ngeen ne sarax mën na am ay wàccuwaay ci defaral nit ki ay yàqu-yàqoom yu baree baree bari, ndax dara ëpp ko doole ci jëf yi nga xam ne nit ki mi ngi koy def. Xanaa day bokk rek ci jëf yu baax yi nga xam ne mën naa yéwénal tawatu nit ki, wala mu mën a yéwénal soxla nit ki bu mën a doon rek. Bu dee ne da nga jàpp yoonu tukki, mën nga génn ay sarax. Bu fekkente ne da nga jàpp itam loo xam ne nii rek am nga ci tiitaange lu mën a doon ci sa xel, xol wala sa xel, su boobaa mën ngaa génne sarax, Yàlla musal la ca tiitaange boobee. Bu dee da nga am feebar itam, pour bëgg a wér ca feebar ba, boo génnee sarax it ngir feebar boobu, Yàlla mën na la caa wéral. Bu fekkente ne tubaarkàlla nit ki lépp lu muy dàq rek ci wàllu njàqare wala ci tiitaange, mën na koo jaare ci sarax comme ni mu koy jaare woo ci ñaan. Sarax ni ñaan man, loolu la sarax man, li sarax man itam ñaan man na ko. Ñoom ñëpp dañoo bokk di wecconte, mais da ci am loo xam ne yenn saa yi boo génnee sarax bi ba noppi, da ngay def lu ñaan ci wàllu càngat yeeg, ci wàllu naan yeeg, ci wàllu takkaay yeeg, wàllu diwu yeeg ñoom seen, ndax mooy gunge sarax bi, mooy tax sarax bi gën a dal bu baax a baax a baax. Waaye mënta ñàkk wala kulli xaalin, ndax boo demee ci njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daf lay wax lu bari ci wàllu sarax. Aca 88 628 19 05, 88 628 19 05. Di dem rek te xamoo li ngay saraxe, loolu wóorut. Kon xam li ngay saraxe da ci am solo. 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 19 05. Acca ñu ànd ak mbokk moomu. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bismillah, mbokk mi.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi ziyaare, ana waa kër gi?
Ñëpp a ngi fi, ñëpp a ngi ci jàmm.
Alhamdulilah, tubaarkàlla. Naka njaboot bi? Acca mbokk mi dana dellu siwaat, 88 628 19 05. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bismillah, soxna si, ana waa kër gi?
Ñu ngi fi.
Jàmm rek kay.
Anta laa bëgg nga xoolaloon ma ko.
Anta. Waa kay, tubaarkàlla. Anta nag dafa taxaw ci nitu. Mel na ni génn na, tubaarkàlla. Acca 88 628 19 05, 88 628 81 08. Acca boo amee 100 francs mën ngaa wax 200, 300 ba ci 500, 1000 francs, yaa xam ne sa soxla toll rek ci Baol Média FM 88.5, table caabi xàll bi jëm Touba. 88 628 19 05, 88 628 19 05, tubaarkàlla. 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05 mooy fi ngay jokkoo ak Baye Diagne Asrar, mu xoolal la say mbir, génne loola say sarax, wax la say cuuraay, wax la sa couleur, Am na couleur weex, am na couleur rouge, am na couleur jaune, am na couleur ñuul, am na couleur verte, am na couleur tubaarkàlla mauve. Couleur yi dafa bari, tubaarkàlla, dafa bari. Waaye nag du ñàkk yu ci gën a fes. Yi ci gën a fes nag bokk na ca ñeent yi. Ñeent yi ñoo ci gën a fes ci wàllu couleur, mooy weex, ñuul, xonq, bulo. Yooyu moom ñoo ci gën a fes: weex, ñuul, xonq ak bulo. Tabiaat yi itam, ñeenti tabiaat yooyu bu ci nekk day jàpp loolu. Am na boo xam ne xonq lay jàpp, am na boo xam ne day jàpp xonq ak ñuul, wala mu jàpp weex ak bulo. Am na boo xam ne itam dafay jàpp weex kese wala mu jàpp bulo kese. Tubaarkàlla, yooyu nag am na solo lool, mbokk mi. Su ko defee 88 628 19 05, 88. Biddiw yi itam am na ci yoo xam ne sens la lool ci nit ki amee ko, ndax am-am da koy yomb lool. Am na ci yoo xam ne tubaarkàlla am-am day yomb boromam trop, rawatina ci mbiru xaalis nag, dugal ak génne, wala ci mbiru matériel, ci dugal ak a génne. Bu fekkee Yàlla dogal na nag mu xam sarax yi biddiw bi laaj, wala sarax yi nga xam ne moom la rabam di laaj, mu di ko def, ah, kooku day am na sensu am alal, am na sensu am alal bu baax a baax a baax. Waaye sax gi nag da ci am solo. Waaye nag ñu ci mel ni man, daanaka buñ laajee seen sarax, laaj seeni biddiw it, fañ ko laaj rek foofu lañ koy bàyyee, amatuñ ca soxla. Waaw, dootuñ contrôler seen bis, dañ koy fàtte sax nag, dañ koy fàtte. Ndax moo waral woote woote waat yi, woote woote waat yi, woote waat yi, ñàkk ko fullaal, ñàkk ko fay daal. Su ko defee nag, la nga ca war a na jariñoo doo ko jariñoo, ndax nit ki dafa war a topp li ñu ko wax ci wàllu ceetam. Bu ko toppee nag lu mat weer, wala mu topp ko lu mat 2 weer, gisu ci benn benn résultat, waa kay, su boobaa mën naa changer, xool neneen naka lay doxalee. Waaye déedéet, am na ñoo xam ne duñ def loolu. Ñoom daal fi nga leen ko waxee rek jeex na. Buñ fa jógee dañ koy daal di fàttewaat. Duñ toppatoo seeni sarax, duñ toppatoo seeni bis, duñ toppatoo seeni waxtu, seeni génnin, li baax ci ñoom ak li bon ci ñoom yëpp dootuñu ko toppatooti, dañ koy fàtte. Day mel ni bu ñu fa jógee rek fàtte, bu ñu xasee coupé woote bee sa diggante ak ñoom rek fàtte nañu ko. Xanaa su ëllëgee ñu woote waat di leerluwaat. Waaw, day bari torop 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 yenn saa yi ci askan wi. 88 ngay def 628 19 05. Ci kaw am na, ci suuf am na. Liñ lay wax nag soo ko dee topp, am na ci ñuy topp nag, wax dëgg Yàlla, ñoo xam ne dañuy woote tubaarkàlla di wax fiñ toll woon ba ñuy woote ak fiñ tolluwaat léegi, ci changement bu bari bu am ci ñoom. Loolu day am ay nit yu bare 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 di woote di sant bu baax ci yoon woo xam ne teg nañ leen ko ci seen wàllu tabia, ak yoon woo xam ne teg nañ leen ko ci seen wàllu sarax ak seen wàllu tukki yeeg ñoom seen ku ci waaj yoonu tukki yeeg yu mel noonu. Yooyu yëpp buñ la tegee ci aw yoon rek, boo demee jàmm ngay am, incha Allahu tabaraka wa taala, su fekkente ne bàyyi nga xel bu baax lañ lay wax ak sarax yan lay wax. Acca, soo bëggee leerlu ñu jël la ci suuf wala ci kaw, ñaar yëpp am. Moo tax tubaarkàlla Baol Média FM tooñul kenn. Am na ñaari numéro, ñaari jëlin, benn numéro bi, waaye am na ñaari jëlin, ci kaw ak ci suuf. Loo ci bëgg a leerlu rek te bañ xëy na mu siiw wala yooyu, buñ la jëlee ci suuf leeral la ko. 88 628 19 05 mooy numéro bi. 88, ñaari 8 ngay def, ñaari 8. Xam naa day am léeg-léeg ñoo xam ne duñ ko mën a composé ndeysaan, waaye boo wootee xale bi rek, sa doom bi wala sa sët bi wala sa jarbaat bi dana la ko mën a composé. 88 ngay def, ñaari 8, 628 628, 628, 628 mooy 628, 19, 1 9 1 9 muy 19, nga def 0 def 5 def 0 def 5 def 0 def 5, muy 88 628 19 05. Acca, ñu jël ko ci suuf, ñu jël ko ci suuf, tubaarkàlla. 88 628 19 05, 88 628 19 05, ku mu neex ñu jël la ci suuf.
Acca ñan jël mbokk moomu di yëglu 88 628 19 05. Aleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Sant bu baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilah, yal na sant yàgg.
Allahuma amin, allahuma amin.
Maa bëggoon ku ma xoolal sama yaram.
Aja, tur bi soxna si?
Sama biddiw.
Waaw.
Sama sarax.
D'accord, jox ma tur wi.
Waaw, Absa Mbay laa tudd, Absa.
Absa Mbay.
Waaw.
Absa Mbay. Waa kay, yow sa tabia Absa dafa nekk naari yu. Naari yu nag moom la ñuy wax sawara. Nga yore biddiw boobu ñuy wooye mustar. Biddiw mustar bi nag alxemes, alxemes mooy sa bis. Yow tey boo doon génne ay sarax, da ngay dàkk bisu alxemes. Même boo amoon voyage, yoon woo xam ne da nga cay dem te bëgg la ngay doxi sotti.
Waaw.
Da ngay dàkk bisu alxemes nga dem, nga xëy dem, xëy suba, suba teel gi moo gën ci yow.
Waaw, wax dëgg, suba teel.
Waaw, incha Allah. Bari na loo yàqule nag yow ci wàllu am-am, bari wut nag, waaye li muy niiw akas niiw dafay yàqu, day tasaaroo.
Dëgg la de. Waaw.
Yaram bi itam day sutaate léeg-léeg. Gént gi dafay bari, maanaam li ngay gént nii di ko ragal day bari torop.
Ah.
Ma ne dafa fekk ne yow ci sa jëmmi bopp.
Waaw.
Da ngay gént ay gént yu raglu yoo xam ne da nga ciy ragal.
Dëgg la kay, waaw. Ah, fekk jàmm rek.
Waaw kay. Dafay nekk na itam loxo bi dara mënu cee taa ndax tabe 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 la la sunu borom bindee.
Dëgg la de, dëgg la, waaw.
Mer nii mer nii yomb nga ko def, waaye bu jeexee jeex na, doo jàpp mer.
Dëgg la, dëgg la.
Am nga jëflante nag ak nitu diine wala nitu aada, ñaari nit ñi nag seen jëflante taxaw na. Am cër lool ci nit ñi ñëw ci yow, maanaam bari na ñu lay faral di seet si. Ah, jërëjëf soxna si, mën nga dellu si waat, tubaarkàlla. Acca, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Ñu xaar soxna si mu dellu si waat, tubaarkàlla, wala ñu jël keneen. Acca, ñu jël kooku mbokk mi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ba jàmm.
Mbàkke Bala.
Yaa ngi ci jàmm.
Kooku?
Maa bëggoon nga jël ma ci suuf.
Ci suuf, waaw.
محمد حاكم بالعدل ذو شرف، محمد معدن الإنعام والحكم.
محمد حكيم بالعدل ذو شرف، محمد معدن الإنعام والحكم.
محمد خير خلق الله من مضر، محمد خير رسل الله كلهم.
محمد خير خلق الله من مضر، محمد خير رسل الله كلهم.
محمد دينه حق النبي نبيه، محمد مجملا حقا على عالمين.
محمد ذكره روح لأنفسنا، محمد شكره فرض على الأمم.
محمد زينة الدنيا وبهجتها.
Acca, mi ngoog mbokk mi, boo amee 20 dugg, boo amee 200 dugg, boo amee 300 dugg, 20 dërëm rek boo xoolee sa crédit mat ko, mën nga dugg. Boo amee 200 mën nga dugg, 300 ba 500 ba 1000, yaa xam sa soxla nu mu toll rek na noona ngay waxee, incha Allah. Nu sa soxla toll rek noona ngay waxee, waaye dugg gi moom loo am dugg, loo am rek dugg, incha Allah. Acca, 88 628 19 05 88. Nekkul service boo xam ne dafa soxor wala da lay téye di lekk sa xaalis naan la xaaral xaaral xaaral, déedéet, bii du la téye. Soo duggee dugg nga, soo duggul duggoo. Kon mi ngi noonu, soo fekkee dugg nga dugg nga, waaye soo duggul lu dul di fëgg rek, nekk ci bunt bi di fëgg, sa benn dërëm du dem.
Incha Allah, tànk duggoo rek sa xaalis du dem. 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08.
محمد جاره والله لم يطم.
محمد طابت الدنيا ببعثته.
Acca, nañ jël mbokk moomu. Salaamaaleykum. Mbokk mi daa mel ne ak si wut, kon xam naa ñu xaar ko mu dellu siwaat ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628. Asalaamaaleykum.
Allo.
Allo.
Baye Dia.
Waaw.
Maam Jaara ak Baye Ali nga xoolal ma leen.
Maam Jaara.
Ak Baye Ali.
Ak Baye Ali.
Waaw.
Ndax mën nañu ànd ci wàllu sëy?
Déedéet, mag ak rakk la.
Ah, mag ak rakk.
Waaw.
Jaara moom ndox la.
Waaw.
Biddiw ba mustar la.
Waaw.
Alxemes.
Waaw.
Lépp lu muy lijjanti wala mu di ci génne ay sarax, na dàkk bisu alxemes.
Waaw, waaw.
7 heures, 8 heures la biddiw bay ne ci kaw.
Waaw, tuut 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 tànk la nag.
Ab tuut tànk la.
Waaw, ñoom ñaar.
Saa boo xamee ne Yàlla dimbalal na leen ci seen wàllu métier.
Waaw.
Buñ demee ba man ko.
Waaw.
Soxna Jaara na yëngu ci wàllu njaay, commerce.
Waaw, waaw.
Du ko réccu bu soobee sunu borom. Ah, génn na. Aca, ñu xaar beneen auditeur. 88 628 19 05, 100 francs day dugg, 200 francs day dugg, 300. Moom daal boo xoolee sa crédit lu ca nekk mën ngaa wax lu toll noona, incha Allah. Lu ca nekk rek mën ngaa wax lu toll noonu. Service bi lekkul xaalisu kenn, feek dugguloo du la markel dara. Il faut nga ne allo, ma ne la allo, tubaarkàlla. Acca, 88 628 19 05, 88 628 19 05, boo jaaree foofu rek ñu seetal la say mbir.
بسم الله الرحمن الرحيم، فأعطني يا ربي من داء الأليم.
بسم الله الرحمن الرحيم، أعطني يا ربي من داء الأليم.
Acca, ñu jël mbokk moom. Mbokk mi, asalaamaaleykum. Ak si wut, ñu xaar mu dellu si waat, tubaarkàlla. 88 ngay def 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mi ngi noonu, numéro boobu boo ci jaaree rek da nga mën a wax say soxla. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Dañ lay jël ci kaw, jël la ci suuf, ñaari yëpp ñoo yem, lépp ci benn numéro bi la. Numéro bii ma lay jëlee ci kaw, ci laa lay jëlee ci suuf. Mi nga aajo ci yow rek, boo nee ci suuf rek ñu jël la ci suuf, incha Allah. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kilifa gi, ñu ngi ziar.
Waaw, ñu ngi koy delloo bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Waaw, Ibrahima la doon laaj bisam.
Ibrahima.
Waaw, moom la doon laaj bu bëggee tukki ak lan mooy sarax.
Waaw, rajo bi xam naa bu mën na wàññi tuuti, ñu déggante léegante bu leer bu soobee suñu borom. Waaw, ma ne bu rajo bi wàññi ko tuuti rek ñu déggante déggante bu leer. Voilà.
Allo.
Waaw, rajo bi moo xaw a xumb. Allo, sëñ bi.
Allo.
Waaw, ma ne rajo bi moo xaw a na xumb rek, waaye léegi baax na, léegi baax na, mën nañoo déggante.
Waaw, Ibrahima laa di maanaam bu bëggee tukki lan mooy saraxam ak maanaam lan mooy bisam.
Waaw, Ibrahima, alxemes, alxemes moom mooy bisam, alxemes.
Waaw.
Saa bu ko génnee këram gi rek diggante 7 heures ak 8 heures.
Waaw.
Dana baax lool, maanaam dana dem ci jàmm, dana dellusiwaat ci jàmm. Bu dee saraxe soow lay génne, mbuus, ñetti mbuus soow rek lay génne, baax na ci moom.
Waaw, bu bëgg a tukki ci beneen réew, waaw.
Voilà, bu dee dem ci beneen réew nag, ganaar gi moo gën, bu mënee am ganaar gu weex benn ba ñett.
Ganaar bu weex.
Waaw, benn ba ñett, couleur bi day weex na ganaar bi mu saraxe ko, du ko rey, da koy joxe noonu rek.
Waaw.
Waaw, bu boobaa mën na dem, incha Allah.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Jàmm rek lay am, jërëjëf.
Acca 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Jot Baye Diagne Asrar mu seetal la say mbir ak say sarax ak sa yépp yu aajowoo ci yow rek. Bu fekkente ne sarax yi yoon la, am na ay sarax yoon, sarax yu gën a baax ci yoon. Mi nga aajowoo ci turu nit ki ak tabia nit ki rek. Tabia nit ki, bu tur bi génnee rek, adadu tur bi dafay daal di feeñ. Toujours adadu Ibrahima 7 mooy def 7 na. Gis nga ko, boo delluwaatee ci sarax yi dana la wax sarax bi naka lay mel ak lan la war a saraxe. Kon bul jàpp rek ne dañuy jekk saa rek ne la génneel sarax sàngam te fekk seetuñu ko. Ndax booy xool Ibrahima rek, adat boobu, am na benn kilifa gu ma doon laaj ne ma ni ngay adate ci rajo bi, maanaam loolu secret la, yàgg adat lay doon. Boo yàggee adat, bu dee naaxis 9, naaxis 9 day yomb. Bu boobaa yow 1 1 rek ngay jël, 1 1, waaw. Maanaam chiffre boo dugg rek 1 nga ca soxla woo, chiffre boo dugg 1 nga ca soxla woo. Loolu dafay gaaw léegi léegi ci sens rek mën nañ laa jox turu Moodu wala ñu jox la turu Ibrahima ci sens, nga ne Ibrahima kon nangama ci des, la ca des na nga jël ko mandaxe ko ak sa ceet. Su ko defee ci sens dala koy wàcceel, amul ay xalaat wala luy yàgg wala déet déedéet. Loolu dafay fekk ne yàgg calcul la. Boo yàggee calcul rek, chiffre bi ñuy wàññi par 9 moom dafa yomb lool pour calcul ko. Bu dee 7 bi itam yomb na lool pour calcul ko moom itam. Bu dee 12 bi itam kazalika, daanaka boobu mooy gën a yomb sax incha allah. Mbokk mi, su ko defee rek chiffre 7 boobu des day am solo lool ci ismu bi. Su ko defee saraxam day daal di taxaw, su ko defee la muy saraxe sax day daal di taxaw ci weex wala bula wala xonq wala lum ci mën a doon. Su ko defee nag la muy saraxe day suyewaale ci wàllu tabia bi, da ciy suyewaale, ndax nit ki mënta yor tabia sàngam nga génneloo ko saraxu melokaanu sàngam, déedéet, fekk na boobu day toppaale tabia bi tubaarkàlla. 88 628 19 05 am na solo lool, am na solo ci wàllu sarax yi. Lu mën a fànq bari na, lu mën a fànq bari na. Asadaqatu tarudul bala watu tawilul umra, asadaqatu tam na umaytatu sooy. Moom daal bari na loo xam ne mën na ko. Xam naa ndax su fekkee da ngay bañ deegu ñaaw, boo saraxee sun borom mën na la cee musal. Bu dee balaa bu war a wàcc la, boo saraxee sun borom mën na laa musal ci balaa bi, wala mën na ko woyofal tubaarkàlla, ndax Yàlla subhaanahu wa taala, inna Allaha ala kulli shay'in qadirun. Niñ koy faral di wax rek, sarax bari na ay façon ay façon. Kiy joxe te Yàlla tax moom taamuwu ci benn sarax, bu mu joxe baax na, Yàlla jëmmi Yàlla li wacci laahi kese. Waaye nag ki nga xam ne yoonu tukkee koy yëkkati, wala feebar bu mu dañal ci yaramam a koy yëkkati, wala place bu mu bëgg a jot moo koy yëkkati, wala tànk bi metti wala ndigg li metti, wala su boobaa moom dañ ko naan génneel sarax sàngam, dañ koy tànnal sarax. Acca 88, am na ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko. 88 628 19 05. Am na kuy yëglu booba léegi, waaye xam naa tubaarkàlla mën na dellu siwaat rek. 88 628 19 05, ñu xaar ko. Waaw, foofooy numéro bi rek de, 88 bi 628 19 05, 88 628 19 05, foofu la. Boo fii fëgg rek di ñëw, fëggaatal nga xool, 88 628 19 05.
يا من هو كاف ثم ها ثم يا والعين والصاد أجب لنا آيا.
من هو كاف ثم ها ثم يا والعين والصاد أجب لنا آيا.
وأشفني من سوء ما في تحتي وعافني ولا تعجل موتي، وعافني ولا تعجل موتي.
وأشفني من داء ما في تحتي وعافني ولا
Acca bokk na ci liy génne cat ci nit te gaaw ci lool. Boo amee ganaar gu xonk, da ngay bind faatiya nag boole ci wa in yàkkaadu, nga wut benn ganaar bu xonk, nga dem ba ci gënn bojju, gënn bojju, gënn yi nga xam ne soxna yi dañ koy faral di bojje. Waaw kay, boo ko amee Wala nga am gënn soq soq yi ñuy soqe pepp. Gënn moom xëy na bareetul léegi, bareetul ci suñ dëkk taax yi, waaye kooku lu gaaw ci cat la, dindi nit ci cat, incha Allah.
وآله وصحبه عبيدك، وآله وصحبه عبيدك.
Acca, maanaam wàllu tabbat yadaa boo xam ne laa fiha basmala, moom itam dis na ko boole toujours nag ak reenu pafton bu bàyyi ko, reenu pafton bu bàyyi ko, dis na ko boole woo ak moom. Moom it lu gaaw ci dindi catu doomu aadama la, wala làmmeñ, wala liggéey boo xam ne sax dafa nekk ci doomu aadama te mu jiim ca jiim jiim ba mu të te mënu ca dara, boobu nag la gën a tee gaaw, incha Allah. Acca, 88 628 19 05, ñu jël auditeurs yi. 88 628 19 05, ñu xaar leen foofu. 88 628 19 05, ku fëgg rek ñu jël la. Boo amee 100 francs, 200 francs, loo am rek mën nga wax, ba 500 ba 1000, lépp loo am rek mën nga wax sa soxla la mu tolloot, tubaarkàlla. Su ko defee ñu jël la. 88 628 19 05, ci kaw am na, ci suuf am na. Mbokk mi, bu dee da ngaa bëgg a tukki, yoon boo xam ne kenn du la dogaale, yoon boo xam ne kenn du la wàññi, da ngay dem ci sa teeyu bakkan, dem yóbbuwaale, macha Allah, jàmm ju mat sëkk, fekk fa jàmm ju mat sëkk.
وهذا المقام. في سيرها فلا تكلا، هذه طيبة وهذا المقام. حرم حله نبي كريم وإمام بشمسه وهمام. حرم حله نبي كريم وإمام بشمسه وهمام.
Acca, alxiira dafay yàq lu bare bare bare, nañ koy moytu. Alxiira, alxiiratu dafay yàq lu bare bare, rawatina bokki soxna yi, dana leen yàqal, dana yàqal itam sunu bokki góor ñi. Ñu def ci très attention, ndax lépp luy yàq rek moytu moo gën jëfandikoo di utiliser woo baat boobu muy alxiiratu. Kooku moom su ko bay, ku ko bayiwut ku nekk rek, lu bari mën na la ko yàqul te rëccu te lay daal di jur. Bokk na ci itam nit ki am ay cër ci way siyaare, maanaam nit ñi di faral di ñëw ci yow lu bare bare bare, nga jàpp ne ku nekk nga, te fekk ne déedéet, loolu dafay bokk ci wàllu tabia bi, maanaam doo ko sañ a bañ ak koo mën a doon. Bu fekkee Yàlla bindaaleel na la mbooloo moo xam ne faw dañuy ñëw di waxtaan ak yow di delluwaat, donte yow doob doxkat sax wala doob génn kat sax, mbooloo moomu dañuy ñëw. Te loolu léeg-léeg nga gis ko ci nit koo xam ne daanaka du dem fenn, waaye terewut nit ñi dañ koy dikkal, seetuñu ak demam, seetuñu ak dikkam. Ñoom daal saa buñ xëyee rek foofu la ñuy ñëw di waxtaan ci moom, wala sax benn buntu këram, wala sax benn biir néegam, wala benn biir ci ëttam. Waaye loolu day fekk na booba bind lay doon ci moom, ndax boo déggee nit ki dafay bari ay siyaare, maanaam ñoo xam ne dañuy ñëw, la xasun mina zuwaaraati, bu fekkee soxna la, wala nga ne wala hu xasun mina zuwaari, bu fekkente ne góor la, mu nga dégg ñu ne la saay bu sunat. Kooku boo ko déggee rek, su góorgóorloo dara, ab liggéeyam dana barkeel. Am na ñoo xam ne seen liggéey yomb naa barkeel lool. Acca, 88 628 19 05, 88, ndax bind lay doon ci ñoom, luñ góorgóorlu lum tuuti tuuti rek mën caa jariñu, mën caa yor seen bopp, yor seenu njaboot. Su ko defee ñu daal di jëlaat beneen auditeur. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Su ko defee Baye Diagne Asrar moom ngay déglu, du tegaat émission bi, du tegaat, waaye émission direct la. Soo wootee ñu jël la, du tegaat. Am na ñooñ dañuy jàpp ne bu biig bi la ñuy tegaat, déedéet, boo wootee rek en direct ñu jël la.
فلك في السعود قد حل فيه قمر ظللت عليه الغمام.
Defee rek ni ñu ko waxee rek ci wàllu tabia yi, 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala nga jaar ci 88 628 19 05. Boo jaaree foofu ñu jël la, 88 628 19 05. Macha Allah. Su ko defee itam nag, am na benn aaya ci Alxuraan bu am solo, muy ama abramo amran fa inna minal mubrimoona. Boobu itam kaaraange la, kaaraange gu mat sëkk lay doon ci doomu aadama bi yépp nag, muy mag muy gone, ku mënta aar rek amut ci wàllu xeetu fawaay si ma batana wa ma sahara nag, tabaarkàlla, lépp lay aar ci nit ki. Te kooku moom mu jarab sax yi, boo déggee mu jarab sax yi miraaran miraaran miraaran, mooy kooku kaaraange bu mat sëkk daal la, bu mat sëkk sëkk sëkk. Am na beneen aaya itam nag ci biir Alquraanu Karim, moom it kaaraange la, waaye day tàmbale basmala: qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun mina jinni ila shatatan. Boo ci agsee rek, moom it kaaraange bu mat sëkk la ci góor wala jigéen, mag wala ndaw. Moom itam nag, macha Allah, bu mel ni moom yombut wala amut, ndax am na solo torop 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 ci képp koo xam ne wute woo nga ko sange woo mucc ga.
رسول الإله في كل حين.
Acca, tubaarkàlla, Baye Lamine Gueye, maa ngi lay nuyu di la ziyaara. Baye Lamine Gueye, Touba Xaayira, maa ngi joxe nuyoo bi nga ziyaareel ñu waa Touba Xaayira. Baye Lamine, asalaamaaleykum. Mbokk mi ak si wut, ñu xaar mu dellu siwaat. 88 628 19 05. Sëñ Moustapha Fall, sëñ Moustapha Fall Ibnu Serigne Cheikh Soda Ibnu Serigne Modou Aminata Fall. Sëñ Moustapha, maa ngi lay ziyaare bu baax, yaa ngi am jàmm? Ana waa Mbàkke Bawal? Ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax a baax a baax, di la ñaanal tawféex. Ak Serigne Cheikh Abdou Wadoud Ibnu Serigne Cheikh Khady Gueye, Touba Mbàkke Bawal, moom it maa ngi koy siyaare. Sëñ Cheikh Abdou Wadoud, maa ngi lay ñaanal jàmm ak salaam. Baye Cheikh Ndaw, moom it sama xarit. Baye Cheikh, maa ngi lay ziyaare bu baax a baax. Ndaw Ndaw, alhamdulilah, naka yi tey? Acca, 88 ngay def 628 19 05, 88. Baye Cheikh Awa Balla Guèye, moom it gëj naa ko dégg, maa ngi koy siyaare. Baye Cheikh Awa Balla Guèye, mbaa yaa ngi am jàmm? Tubaarkàlla. Baye Adama Thiam, moom it tubaarkàlla. Acca, 88 628 19 05, 88. Sëñ Assane Guèye, Mbacke Bawol. Sëñ Assane, ziyaare nañ la, yaa ngi am jàmm? Soxna Nogay Njaay xaar Bamba, soxna Nogay Njaay, moom it ku am yitte la, ñu ngi koy ziyaare, ñaanal ko jàmm ak tawféex. 88 ngay def 628 19 05, 88 628 81 08. Soxna Maguette Ñang, maa ngi koy ziar ak njabootam, ñoom Baye Ahad, Serigne Abdoul Ahad, ñaa ngi lay ziar bu baax a baax. Ak Bàcc Njaay xaar Bamba, Bàcc, ziare nañu la bu baax a baax a baax a baax. 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05.
ليس يضام. يا رسول الإله إني أسير ونذير الكرام ليس يضام.
Ñu daal di jël mbokk moomu, mbokk mi, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waa kay, kilifa gi, ñu ngi siyaare bu baax a baax.
Baax, ñu ngi siyaar bu baax a baax a baax.
Ana waa kër gi? Waaw kay.
Waaw, jël ma ci suuf.
يعرف الجود والوفاء والزمام. في روضة الرسول هذه اللحظة وإن منام.
88 ngay def 628 19 05. Ci suuf am na, ci kaw am na. Acca, ñu jëlaat beneen auditeur ci suuf, incha Allah. Acca, ñu xaar kuy fëggaat, ñu jël ko. Ku nekkaat ci ligne bi rek ñu jël ko. Acca, bokki Daari Salaam yépp la ñuy nuyu nag, tubaarkàlla. Foofu mooy dëkku Maam Seex Anta, di dëkk bi nga xam ne Seyxul Xaddiim njëkk na ko sancal boppam, muy Daaru Salaam. Kon waa Daaru Salaam am nañ tawféex bu baax a baax a baax, te moo ko sanc, Seyxul Xaddiim moo ko sanc ci loxol boppam. Bi mu nekkee Mbàkke Bawol te am njaboot gi commencé di bari, muy dongo yeeg ak seeni soxna ak seeni taalibeeg yëpp commencé di bari, mu daal di jóg nag Mbàkke Bawol, daal di dox tuuti ci penku bi, daal di sanc foofu ak kër, tudde ko Daaru Salaam. Waa Daaru Salaam ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax. Sëñ Fallou Galas Mbeng, ñu ngi lay ziyaare bu baax, di la ñaanal jàmm ak salaam, ak képp kuy yeewoo Daaru Salaam rek, soxna yeeg xale yeeg mag ñeeg ndaw ñi, ñëpp bàyyiwuñu kenn, tubaarkàlla. Acca, képp ku fay yeewoo rek, yàlla na la barkeb Daaru Salaam tëbb ba nga yëg ko, yàlla na la barkeb Daaru Salaam tëbb ba nga yëg ko, suuf saak ndox maak lépp xewal la. Acca, 88 ngay def 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Acca, xam naa ku ci bëgg a yëglu rek, soo yëgloo ci kanam tuuti dañuy daal di yëkkati jataay bi. Laata loolu rek, ku ci bëgg a yëglu mën ngaa daal di yëglu bala ñuy àgg ci yëkkati jataay bi. Li ci des bariwut, daanaka ay simili yu ndaw rek ñoo ci des. Ca kanam tuuti rek dañuy yëkkati jataay bi, kon ku ci bëgg a dugg rek mën ngaa daal di dugg. Noonu la ñuy ziyaare bu baax waa Daaru Rahman, tubaarkàlla, tubaarkàlla, dëkk yooyu yëpp ñu ngi leen di ziyaare bu baax. Waa Boberel, Boberel ñoom itam tubaarkàlla ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax ci barkeb kilifa ga nag foofu ak mboolem kilifa ya fa nekk, tubaarkàlla, bàyyiwuñu kenn, di leen ñaanal jàmm ak tawféex.
آمين استجب دعانا.
Acca, di siyaare bokki Mbàkke Bawol, siyaare bokki Gaawaan, siyaare ñëpp rek, tubaarkàlla, bàyyiwuñu kenn. Képp kuy dégg kàddu gi rek, foo mën a nekk, di la jox loxo, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Acca, li ñu tere yëkkati sunu jotaay bariwut, ba tax na ku bëgg a ànd ak ñun ci leerlu bi, ñu jël la ci suuf. Bu dee soxna bi, mën nañ laa jël ci suuf, bu dee borom kër bi itam mën nañ laa jël ci suuf, kum ci mën a doon rek. Asalaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Sama kër bi nag bëriwul de.
Acca, bisimilah kon.
Ma bëgg nga xoolal.
Tur bi wala da ngay jël numéro? Da ngay joxe sa tur wala da ngay jël numéro 1 ba 9?
Maguette laa tudd.
Màgget nga tudd.
Waaw.
Mbaa kay tabiya bi dafa nekk turabi yu màggat, mooy suuf. Nga yor biddiwu màggat génn na comme ni mu ko waxee woon. Acca, mi ngoog, boo yoree 100 francs mën nga dugg, 200 mën nga dugg, 300 ba 500, mi nga ajowoo ci sa soxla rek. 88 628 19 05, 88 628 81 08. Acca, li ñu dese si ay minute bariwul, waaye ku ci bëgg a dugg rek mën nañ laa taaxirlu foofu, jël la ci kaw wala ñu jël la ci suuf. Acca, ñaar dañuy bokk di sëy te fekk na sëy bu méttee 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 métti, mën naa métti ci ku jigéen ki lool lool lool, ba nga xam ne sax day dem ba gëlëm, moom dootut amati fenn fu mu mën a jooytoo ay soxlaam.
Ndax xam ngeen ne jooytu soxla dafa metti. Nit ki saabu xëyee gis la nga naan ko waxal ci sama borom kër bi wala waxal ci sama soxna si, bu yàggee da ngay découragé wu. Su ko defee nag lu mel noonu di ko seetlu ba xam ban chiffre des, waaye nga koy seetlu ba xam ndax déggoo ngeen wala déggoowu leen, ak noo xam ne boo ko defee ngeen déggoo, lu am solo la. Moo tax ñuy jël ci kaw di jël ci suuf. Acca 88 628 19 05 moom ngay def rek ñu daal lay jël. 88 628 19 05 mooy numéro rajo Baol Média FM. Ñu jël mbokk moomu. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kooku day damay niroog sama baay Lamine.
Waaw.
Maa ngi lay ziyaare bu baax.
Moom boole siyaar baax a baax.
Allahuma amin amin.
Alhamdulilah tabaarkalla.
Ari kàlla Guèye.
Ngi lay siyaar baax a baax di ñaanal guddal fan wéeral cër barke liggéey.
Allahuma amin amin amin.
Barake ba tuuti rek.
Ana waa Touba Xayra?
Ñu ngi laaj tabaarkalla.
Ana sëñ Moustapha, mi ngi ci tool yi?
Waaw, mu ngi ci tool yi, mu ngi Mbuur.
Ak sa yàkkoon. Baye Lamine ngoog, tubaarkàlla, waa Touba Xayra yëpp ñu ngi teg loxo nuyoo bi ci Baye Lamine Guèye, sunu baay bu baax, macha Allah. Yàlla na Yàlla guddal aw fanam, yàggal ko fi lool te defal ko wér. Xam-xama ko ñor, rawatina alquranul karim. Moom lépp lu muy laaj rek danaan la lu ci alquran indi. Waaw kay, moom boo ko doon jox tey yeneen yi sax da lay mujj laajaat. Waaw, bu dee ci alquran nag, kon Baye Lamine guddal fan te yàgg fi lool te wér.
تاج رسل الله قاطبة، محمد صادق الأقوال والكلم.
محمد تاج رسل الله قاطبة، محمد صادق الأقوال والكلم.
Acca 88 ngay def 628. Babacar Diop Touba Assirou, gëj naa laa dégg yow itam. Waaw kay, sëñ Babacar Diop Touba Assirou, gëj nañ ko dégg lool lool lool. Ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax a baax. Modou Faye Fat Silla, Modou Faye, maa ngi lay ziyaare di la ñaanal jàmm ak soxna Fati Silla. Maa ngi leen di ziyaare bu baax, waa kër gi yëpp yëpp rek, ñoom Tamsiir, bàyyi wuñu kenn, tubaarkàlla, ay nit ñu baax ngeen, macha Allah.
محمد ثابت.
Acca boo defee 88 rek 628 19 05, 88 628 19 05, da ngay mën a jot Baye Diagne Asrar, mu seetal la say mbir ci kaw ak ci suuf, ñoo ci yem lépp rek, dana la seetal lépp, tubaarkàlla, complétal la ko.
محمد لم يزل من القدم.
محمد خبيت بالنور طينته، محمد لم يزل نورا من القدم.
Acca quartier Maam Jaara, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax, waa sol bokk kër Alaaji Ibrahima Dem. Suñ fa fekkee sëñ Amadou, fekk fa sëñ Mamadou, ziyaare leen rek. Dañuy ziyaare waa sol bokk yépp, tubaarkàlla, ñoom ñëpp di leen ñaanal jàmm. Waa syndicat ziyaare nañu ñoon ñëpp. 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ci kaw am na, ci suuf am na. Xam naa ci kanam tuuti ñu yëkkati jataay bi. Bala ñoo yëkkati jataay bi nag, ñu ànd ci ak ñi nga xam ne am nañ yéene ànd ak ñun ci seetlu bi, ñu seetal leen seeni mbir, leeralal leen ko ba mu leer naññ. 88 lay def 628 19 05, 88 628 81 08, mi ngoog.
محمد خير خلق الله من مضر، محمد خير رسل الله كلهم.
Tubaarkàlla, monsieur Niass Niass, ñu ngi lay ziare bu baax a baax a baax, di la ñaanal fanu gudd ànd ak wér. Yow itam nag tubaarkàlla. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Kii itam ab soxna la, macha Allah, macha Allah, bari na asid lum asité bu baax a baax a baax, waaye biddiw bi dafa nekk suhrata, naataange lay doon itam, macha Allah, tóortóor, waaye dafay taxawee siina wa toybu wa tatiibu, lu taar taar ak wàllu xeetu gët yooyu da koy bëgg yëm boppam nag. Moo tax mbirum cat lu mën rek na ci wut kaaraangay boppam. Jigéen day dox toujours pour ràppal ko, maanaam génne ko ci néegam, néegam sëyam. Na moytu nag lakkuk sawara, baaxul ci moom. Mën naa yaroo ci beneen néeg bu du néeg boppam. Njàqare bu tari da koy am. Njàqare bi xam naa desete la bu amoon ci ak ngoneem, mën na nekk kenn ci waajuram wala kenn ci ay doomam. Muy gis tiitaange bu bari ci ay góor, day am aw yiw gannaaw ak coona. Mi ngi ragal ci moom ak njabar. Lépp lu mu sol baax na ba mu des couleur bu xong, su ko dee sol rek baaxul ci moom te da koy indil wér a dig yaram. Jërëjëf soxna si, ñu jëlaat beneen auditeur.
محمد يوم بعث الناس شافعنا، محمد نور الهادي من الظلم.
Kii itam dafay nekk ne bar nit la koo xam ne ragal nañ ci moom ay doomam, wàllu xurana, wàllu rab ak yooyu ci ay doomam. Dégg nga, doom yi dafa am tawaabiul xurana, lu man ci sangat leen, utal leen ay ñaan naka def, ndax jaaxle na ci lool, ñëppay tëddandoo parce que loolu moo feeñ ci ceet bi. Soxna si, jërëjëf. Xam nga loolu neexul, yar njaboot ñëpp di tëddandoo di feebarandoo, waaye nag loolu lépp rab moo leen di tëral te moo leen di jàpp. Moo tax mu ne la yaqaafu alayhinna aw alayhim min awlaad min awla yaqaafu alayha min awlaadiha alqurana. Kooku moom dafay am tasabu rajulan min al akabir. Góor gi nga nekkal nag dafa bokk ci akabir yi, maanaam nitu diine yi wala ci nitu aada ci la bokk. Te boo deful très attention nag, sàggante mën na ci am, ndax moom daanaka fulaalut yu mel noonu, te itam ak ceetaan am na ci njaboot gi bu baax a baax a baax. Kon yow defal ay pexe rek pour nga gën a sawe sa njaboot. Jërëjëf, xale yi daal loolu moo leen jàpp. Ak kii itam dafay wax ne maa ngi tudd Modou ak Fatima, ndax mën nañoo ànd ci wàllu sëy. Modou day taxawee chiffre 5, Fatima 9 ak 5 ak 7 dafay daal di taxawee 12, 13 day taxawee 3. Ñooñu mënuñoo ànd, seen ab sëy coow lay doon, ay xuloo ak yooyu rek la. Modou kon mënuñu leen, mënu leen a ànd, soo mënee wuti keneen mooy li gën. 88 ngay def 628 19 05, jot Baye Diagne Asrar mu seetal la say mbir. 88 628 19 05. Kon Modou mën nga seeti keneen, mooy li gën ci yow, ndax sëy boo xam ne coow a koy lal boobu moom boo sañoon du am. Acca 88 628 19 05, 88 628 81 08. Kii itam day woote woon ne say la, man la say, waaye Abdou moo may bëgg, ma bëgg nga leeral ma diggante bi. 88 628 19 05, 88 628 81 08. Acca sëy bu baax la, tubaarkàlla, chiffre bi am na solo, leer la, njaboot a ngi ci, barke ngi ci, mujj gu rafet a ngi ci. Sëy boobu yéex gee takk rek lañ ciy rëccu, waaye buñ ko takkee rëccute du ci am. Jërëjëf. 88 628 19 05, foofu ngay jaar. Boo yoree 100 francs mën nga fee jaar, boo yoree 100, boo yoree 1000 francs ba ci 5000, yoo xam sa soxla nu mu toll rek, tubaarkàlla. 88 628 19 05, ma jël la ci suuf ak ma jël la ci kaw. Li ma dese ci ay minutes nag bariwut, xam naa ma jël ci ñenn rek, li ci des ñu daal di koy leb ba beneen yoon, incha Allah. 88 Ngay def 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 19 05, mbaa nga def 88 628 81 08, 88 628 19 05. Waa kay, kii tam dafa mel ni moom it ab tumuranke da ko dugg, maanaam daal yaakaar ju tas moom la amee ci ab sëyam. Moo tax dafay laaj toujours rek yaakaar ju tas ji lu koy sabab bokk na ci ay yàqu-yàqu yuy bàyyi ko ci jigéen. Yow say mbir yëpp, sa coono yi àdduna yëpp, jigéen moo la koy teg. Xam naa daal mën na deñ nag, waaye dafa des naqar naqar yeeg tiis yeeg jafe-jafe yi, ndax yaakaar naa bu ma juumul bi mën na nekk nekkul premier sëy. Waaw, dafa am ci ay loxo yu mu bàyyi ko woon. Loolu nag dafay nekk na koo dem ku nekk rek da nga fay gis loo xam ne daanaka ay wor lay taxawee, wala loo xam ne daal ñàkk kóolute daf cay feeñ bu baax a baax a baax. Yow sa jëmmi bopp nag toujours coono beeg njàqare bu tar bi, da ngay gis ay tiitaange ci ay góor. Moo tax xam naa lu ci mel ni divorcé bu njëkk boobu, aw yiw nag da nga koy am gannaaw coono, da nga dem ba sant sa boroom. Waaye nag as sixru, lépp loo mën ci toj ko wala lépp loo mën ci wut ci ay musulaay defal, ndax sixru mi ngi ci yow te góor moo ko def. Acca, da ngay def 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mi ngoog, mbokk mi, su ko defee rek dañ la baaxee ba tey benn saar bu am solo ci wàllu léemaay, wala sax saar bu am solo rek, muy suratu Kaafiruna. Bu am solo la, saar bu am solo la, rawatina ci wàllu léemaay, ci wàllu rab buy yàq ci ku góor ki wala muy yàq ci ku jigéen ki. Kooku daf koy dàq, daf koy dàq ba mu dem, nga xam ne bu fekkoon da lay yàqal dootu la yàqalati. Moom xul yaayul kaafiruun. Te kooku mu jarab sax yi la. Ay borom xam-xam yu bare def nañ ci commentaire ci saar boobu, wane ne li mu man ci kaaraangay doomu aadama bari na trop trop trop, su fekkee yaa ngi koy utiliser woo. Waaye boo ko bindoon tey, bu dee ci kër la nga bëgg a dàq yenn rab yu fa nekk, da ngay wut ngeer, ngeer ci boppam moom ngay wut. Gis nga fi mu ne léeg-léeg nit day am problème yu rëy ci soxnaam, wala ci ku muy bëgg a takk, wala ci borom këram, wala ci ku koy bëgg a takk. Ñaar yooyu rek ñoo fi nekk, ñaari ci jigéen ci ak ci ku góor ki. Léegi kooku bokk na ci li ci gën a gaaw boo amee sukketu bëy, sukketu bëy. Waaye loolu koo ko def moom da nga ko takk force, bu dee jigéen la, bu dee góor itam force da nga sëy ak moom. Moo tax ñaare yu mel noonu moom jërul gaaw a àgg, jërul gaaw a def itam. Waaye foo ko defal nit ki, Ak ku mën a doon ci kaw suuf si, ak ku mën a doon ngeen gisee moo ci yem, ak gisewu leen nag ñoo ci yem, gise bi ak ñàkk gise bi ñoo yem. Nit ki bu nekkoon ca réewi sawu ya, yow nga réew nekk ca réewi penku ya, waaye daal am nga xemmemteef, am nga bëgg-bëgg ci moom, muy ab soxna wala muy ab góor koo xam ne bëgg nga ko yow soxna si, wala koo xam ne bëgg nga ko yow kilifa gi, xam ko rek mu xam la. Soo amee sikket bi boo ko defee, kooku daf lay topp comme ni nga xam ne noonu la maa si di toppante, noonu la lay toppee. Moom fu mu mën a nekk rek xel mi dana walbatiku ci yow, ak fu mu mën a nekk nag, même bitim réew bu fa nekkoon xel mi dana walbatiku ci yow.
وصل على محمد رسولك وآله وصحبه عبيدك، وآله وصحبه عبيدك.
بسم الله الرحمن الرحيم، وعافني يا ربي من دم الأليم.
صل على محمد رسولك.
Aca li addami musaqab bayna zawjayni, ñaari way dencante di am problème fu ñu toll, na ku góor ki jóg wala ku jigéen ki jóg wut luy dindi seen problème yooyu. Li koy dindi itam bokk na ci ganaar gu ñuul kukk, ganaaru benn melo, maanaam ganaar gu ñuul daal, yaram bi yépp na ñuul. Bu yaram bi ñuulee lépp moo gën a gaaw ci àddamul musaaxa bayna zawjayni, moo ci gën a gaaw. Góor ak jigéen buñ dee wuute di xuloo, wala ñoo am ay wax, wala sax ñoo xam ne am nañ ay wax waaye ñoo bokk kër wala ñoo bokk néegu tëdd. Bu fekkee góor ak jigéen la nag, ñaari dañuy bokk néegu tëdd, bu boobaa dajaajatul azwat da koy dindi. Te noonu lay demee nag, wala mu nekk diikul azwat, bu mu ci mën a doon rek, boo amee dajaaja bi dana deñ, boo amee diikul aswat bi dana deñ, coow dootul amati, musaaxa boobu dafay deñ ba set wecc. Acca da ngay def 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Maa ngi siyaare bu baax a baax a baax Baye Lamine Gueye. Acca Baye Adama Thiam, maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax, ñaanal la jàmm ak sa doom ji Baye Serigne, di ko ñaanal jàmm moom itam ak waa gox boobu yépp, tubaarkàlla, ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax a baax. 88 628 19 05, 88 628 81 08. Sëñ Assane Gueye, ana mbokki Mbàkke Bawal yépp, ñu ngi si jàmm bu baax a baax a baax a baax. Su ko defee boo jaaree foofu rek ñu seetal la say mbir incha allah, kum ci mën a doon rek te bëgg ku ko leerlul mën nga jaar foofu.
ورفعة واحترام. وجلال وهيبة ووقار وبهاء ورفعة واحترام. هنا فالتقي الفؤاد لترفع فرق شابها الهوى وضرام. هنا فالتقي الفؤاد لترفع فرق شابها الهوى وضرام. هنا لوعة وشوقا ووجدا وغراما فما عليك ملام.
Mbokk mi, su ko defee rek am na saar yoo xam ne jàng day am solo. Gis nga waylun li kulli humazza, boo amee gone bëgg mu suqeeku ba jaaw, maanaam sa gone googu dund, Kooku ko am gone te bëgg gone ko dund dem ba suqeeku ba jaaw, des na ko ko defal. Incha allahu tabaraka wa taala dana mucc ci am ndog, dana mucc ci ay jafe-jafe ba kero muy màgg masuur. Su masuuree itam nga sàmmanteeg téere bi bu baax, Yàlla mën na ko defal mu dem ba gis ba jaaw. Kooku dafay aar gone. Moo tax ku ci am ay gone rek war ngaa taxaw ci aar leen, rawatina sukkandiku ko ci téere bi di alquranul karim, ndax dafa am yoo xam ne léemaay la, ay musluwaay la. Aja am na ismailal azam, ay turi Yàlla yu mag, ay turi Yàlla yu mag yuy nekk ci biir alquranu karim. Nit ki am situation bu baax wala bépp situation boo am rek, boo ko amee di ko utiliser woo, sa daraja ca kaw la jëm. Bu dee poste nga yuutu, da nga jot poste ba, ak poste ba nu mën a demee nag, nu mën a demee ci àdduna, waaye daal yow am na place boo yuutu te bëgg fa àgg. Ñu jël mbokk moomu daal di ñëw ci ismail azam yooyu ak ayatul quraan yi mu méngool ci alquran. Asalaamaaleykum.
Waaw.
Waa kay.
Sëñ bi.
Mbàkke Bala.
Maa duggoon tamu dagg sax ab sa mbay.
Yoway ab sa, waaw.
Waaw. Damaa bëgg nag tey bu jeexee nga dimbali ma rek eggaleel ma.
Incha allah, incha allah.
Waaw.
Waaw.
Li ma la doon laaj mooy yaram wi laa doon laaj. Ak tabiya bi. Ak sama sarax ak bis bi ma ko war a sarax.
Waa kay. Léegi yow sa tabia naari yu la ab sa naari yu mooy sawara.
Waaw.
Nga yor biddiw bi ñu wooye mustar.
Waaw.
Alxemes lay génn diggante 7 heures, 8 heures, 14 heures, 15 heures, ñaari heures yooyu lay génn ci alxemes bi.
Waaw.
Bu dee sarax bi mburu moo ci gën a baax ci yow, mburu boo amee benn mburu ba ñetti mburu.
Waaw.
Mën nga koy génne par alxemes. Bu dee feebar bi dafa nekk ci biir bi, jàpp ci dënn bi, léeg-léeg muy yéeg ba ci bopp bi.
Waaw.
Loolu dana am feebaru rab, feebaru rab lay doon. Ndonte amee nga benn feebaru siti itam, waaye biddiw mustar bi dañuy wax ne kum lëkkalool ci wàllu tabiab naar yu wala mu lëkkaloog yow ci wàllu tabiab maa yu, ngelaw boobu mën nga di ko jàmbat. Léegi da ngay fexe mu génn ci saw yaram ba set, ndax moo la sonal.
Waaw.
Sarax bi noonu la, dégg nga, sarax bi bu fekkee mburu génne nga ko wala nga génne ganaar gu xong, da nga koy rey togg ko ceeb.
Waaw.
Say doom boo sàgganee loolu ñuy wax tawaabiul xuranaa mën na leen a dab su fekkente ne saafara amu ci, te sax am nga ci gàllankoor ci njëlbeen gi.
Samay doom.
Boo ci wutut ay saafara wala nga wutal leen ay gàllaaj. Li ñuy wax rab mën na leen a gàllankoor ci seen néegi sëy. Bu dee góor ñi itam même kazalika, niñ lay gàllankoore noonu lañ leen di gàllankoore.
Ah, sarax bi lu ma leen di génneel?
Waa kay, yow defal sa sarax rek. Sa sarax bi ni ngay def mooy da ngay togg ab laax, day am benn bisu alxemes.
Waaw.
Nga togg si ñetti dabi laax, yéene waale leen ci ñoom ñëpp, incha allah. Acca soxna si, ñetti dabi laax moom lañ la togguloo pour nga yéene waale ci sa njaboot. Tawaabil xuranaa dafay am. Fii la wax ne yaqaafu alayha wa ala awlaadiha alxurana fa in tusaafir ila jaati sharqi wal qibla safarul bari xayrun wa tasab rajulun min al akabiri mahmuda mawadatu min an nisaai kasirul asdiqa. Acca ñu jël beneen auditeur, 88 628 19 05.
رسول الإله الشيخ العظيم زاهد والغرام فيك غرام.
Acca tubaarkàlla, loolu dafay nekk ismulail azam, ay turi Yàlla yu mag la. Am naa liggéeyloo ko nit moom, maanaam dafa nekk lu barkeel, lu barkeel. Barab booy xëccu te bëgg caa jot, sun borom dana la ko jotale. Yaa xam nag ban pal la, ban pal la ci xeetu palu àdduna bi wala ci xeetu palu diine. Imaam lu mën a doon rek, sunu borom subhaanahu wa taala dana la àggaleel ca njobbaxtan loola. Ñu jël mbokk auditeur boobu. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi ziyaar bu baax.
Sëñ bi, ñu ngi lay delloo siyaar, yéen Yàlla sa borom bi nangal na.
Allahuma amin, allahuma amin, amin.
Baarikàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waaw, ba ma bañ a perdre temps bi, loolu daa am lu ma doon laaj.
Waaw, bisimilah, bisimilah.
Waaw, maanaam damaa déggoon maanaam sa émission yee.
Waaw.
Nga doon wax maanaam ku xaw a néew kàttan loolu pour maanaam deru mbaam, maanaam nga lakk ko ak di ko suuroo, lan nga koy boole noonu.
Waaw, ci deru mbaam, est-ce que boobu?
Waaw.
Boobu de xam naa bu fekkee ñoo ko wax ne teewlu wuñ ko, Baye Diagne Asrar. Ci kàttan ci deru mbaam lakk di suuroo, xam naa moom jotuñu koo teewlu de, bu fekkee ñoo ko waxoon ni daal. Waaw, bu fekkee ñun la.
Affaire rab ak yooyu kay.
Ah voilà, bu dee rab la moom kii na, waaye bu dee niiw kàttan moom ci côté boobu kii wun. Bu dee rab moom baax na ci jëwu mbaam, jëbi ngay wut, jëbi lu weex li.
Waaw.
Nga di ko suuroo, kooku moom baax na ci.
Waaw, pour affaire rab daal la, ndax ñun suñu maam yi dafa yor cosaani xàmb, loolu tax mu doy waar, danoo da ci am ñoo xam ne leen a topp.
Ah, dafa leen a topp bu baax.
Waaw, dañuy gàllankoor ci boor boobu bu baax a baax sax.
Ah, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Waaw, loolu de moom am na ci.
Surtout man mi moom li ma koy def daa bari.
Dëgg la.
Waaw, bari na lool nag moom, wax dëgg Yàlla, ku ma ci jàpp naan daal ngir Yàlla rek laa war a.
Waaw, incha Allah, incha Allah, buñ demee bay jeexal rek danañ joxe sunu numéro bopp, defal la ci ay tegtal.
Baax na, incha Allah.
Bu soobee sunu borom.
Fan nga nekk Sénégal nii?
Man Touba laa nekk nag, Touba.
Ah, Touba.
Waaw, Touba laa nekk, waaw.
Waaw, man daal xam naa ne su ma mënoon a agsi dana baax de.
Waaw, incha Allah. Yow foo dëkkee?
Man maa ngi dëkk Louga.
Ah, yaa ngi Louga nii.
Waaw.
Ah, d'accord, foofu sorewut, Louga ak Touba sorewut.
Waaw, déedéet, sorewut.
Waaw, incha Allah, incha Allah.
Danaa jéem am sa numéro bi pour ñu déggante, incha Allah.
Waaw, incha Allah, danaa ko joxe léegi ci kanam ba la ñoo yëkkati jotaay bi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf sang bi, jërëjëf. Aca, ñu ngi ziyaare bokki Louga, bokki Louga loo yëpp, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax a baax. Waaw, bu fekkee ci wàllu rab la, lu koy dàq ak yu mel noonu, kooku moom dis na ko utiliser woo ci mbaam. Waaye nag avant xuwatu zakar moom seetlu wuñu fu ñu ko indiwee ci mbaam, muy xuwatu zakar. Mën na nekk nag tubaarkàlla, waaye seetlu bi moo des tubaarkàlla ci jotaay buñ ko defoon. Waaye bu dee ci wàllu rab ak yooyu moom dana koy dàq moom, dana koy dàq bu baax a baax a baax. Xam nga ñoom wàllu xeet yooyu dañuy lëkkaloo ko rab yi, dañuy gis daal, dañuy gis lu mel ni xeetu mbaam, lu mel ni xeetu kalbu yooyu day dañuy gis, ñoom dañuy gis rab yeeg ñoom seen, dañ leen di gis. Waaye na doomu aadama moom lañ ko nëbbu ci ñenn ñi, waaye am na sax ñu koy gis tubaarkàlla. Acca, 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 19 05. Acca, bokki Louga loo yëpp ñu ngi leen di nuyu. Sang boobu woote léegi, ñu ngi teg nuyoo bi ci moom, mu tasaareel ñu ko mbokki njàmbur yëpp tubaarkàlla. 88 628, biti réew, réew mi, fu ci nekk rek tey xool tey seetaan ci plateforme yi rek, ñu ngi lay jaajëfal di la ziyaare bu baax a baax, ñaanal la jàmm ak tawféex. Aca, ismulaal azam yooyu, fu nit mën a nekk ci àdduna bi te bëgg ak fal, bëgg a jiitu ci dara, ismu yooyu su ko defee rek dana falu. Da koy sangoo, da koy sangoo tubaarkàlla. Am naa takk gi moom dana xaw a kii, waaye lépp su ko mënee boole sango ak takk moo gën ci moom, sango ak takk. Waaye liggéey ba nag mooy problème bi, ndax dafa tuutut. Turu Yàlla wi ci gën a tuut rek da nga koy bind 1111, maanaam da nga koy bind 111, turu Yàlla bi ci gën a tuuti 1111, 1111. Beneen aaya bi bu ci gën a tuuti da nga koy bind 111 fois, 111 fois. Loolu nag soo ko bëggee def 12 turu Yàlla, bëgg koo def 12 ayatul quraanu karim, su ko defee nag ci wàllu pal, ci wàllu jiitu, lu mën a doon rek te nit ki bëgg ko, dara gënu cee gaaw tarixa boobu, dara gënu ko cee wér itam nag, ndax moom mënees na laa jox nga xool wérlu ko ba mu wér, nga door koo utiliser wu tubaarkàlla. 88 628 19 05. Acca, dafa mel ni rek tënku nañu, ndax li ñu dese ci ay minute bariwut. Xam naa ñu jël benn auditeur wala ñaar yëkkatee ko jotaay bi.
Acca, foo mën a nekk rek, boo composé 88 bi 628 19 05, da ngay agsi. Foo mën a nekk ci Sénégal rek, composé 88 628 19 05, daal di dugg ci Baol Média FM, li nga bëgg a leerlu nga leerlu ko. Li ñu ci dese ci ay minutes nag bari wut, moo tax xam naa ne chaque jour ñuy fàttali leen numéro bi rek, ku ci am loo bëgg a leerlu mën nga jaar foofu ñu yëkkatiwaaleel la ko jotaay bi. 88 628 19 05. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Kilifa gi, wàññi rajo bi tuuti ñu déggante déggante bu leer, incha Allah.
Ziar.
Ñu ngi ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Barikàlla, barikàlla.
Barikàlla, macha Allah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Alhamdulilah, man de istixaara laa bëggoon. Samay mbir ak yooyu.
Aca, kilifa gi, bu la neexee joxe tur bi, bu la neexee jël numéro.
Allo.
Ma ne bu la neexee mën nga joxe sa tur.
Waaw, man la Assane.
Yow la?
Assane.
Assane.
Waaw.
Waa kay, Assane dafa nekk tabiab naari yu, tabia naari yu la.
Waaw.
Biddiw Assane nag mariix la, mariix bisub talaata la, talaata diggante 7 heures, 8 heures, 14 heures, 15 heures, ñaari heures yooyu ci talaata ji day méngoo ak say mbir.
Waaw.
Talaata daal rafet na ci yow booy génn ay sarax, wàccuwaay bu mag itam nag sa liggéey méngoo na ak dëkki suuf yi comme taan montagne yi wala ci dëkki doj yi. Day nekk ku am yitte, ku ñu xam, gaaw nay mer waaye gaaw na deltuwaat gannaaw ci meram. Ay yàqu-yàqu day bari, li koy sabab mooy day daloo gis-gisam. Donte day diisoo, muñkat lay doon ci ay musiba, bëgg naa jëflanteeg nit ñi waaye ñi koy war xamul naka la toll, workat yi ci doomu aadama yi day bari ci moom.
Waaw, waaw.
Nit la koo xam ne lu baax la muy def, amu ci xejj ak seen, amu ci ràññal la, ñëpp la koy boole di ko defal. Woccu rax si day am ci moom, lu mel ni bopp buy metti wala yëngu-yënguy dënn yenn saay day am ci moom. Na ci wut ay saafara nag, ndax loolu fi ne da koy yóbbu ci ak tële. Beneen bi, waxu jigéen itam mën na koo sonal, waxu jigéen waxu suuf lay doon, te bu ko toppee dëgg-dëgg ak tàqalikoo lay jur. Nit danay nekk soppeem ba ci yàgg mu jàllat bi ku nekk noonu. Wàllu tukki baax na ci moom, tukki bi itam bu dee am nag njëlbeen gi dana fa yàgg. Taaw yoon la woo xam ne xëy na yàgg na ci waajtaay week ñoom seen, na jàpp ne daal premier bi dana yàgg mu door a ñibbisi incha Allah. Jàmm doo nga ci am nag, maanaam nit danay lekk alalam. Ah, jërëjëf kilifa gi, daa mel ni moom itam dagg na. Acca, kon sarax yeeg yooyu boo dellusiwaatee ñu leeral la ko. 88 628 19 05, am na ku nekkaat ci ligne bi. Dafa mel ni sax li ñuy cëralan moom ay simili yu tuuti moo ci des, xam naa ñu jël kenn rek boo watuulee daal di yëkkati jataay bi.
أجب دعانا. ولا تخيب سيدي رجانا.
Tubaarkàlla, li ñu cëralan jeex na, kon damay joxe sama numéro rek ñu daal di yëkkati jataay bi. Numéro Baye Diagne Asrar mooy 77 183 68 38, 77 183 68 38. Numéro bi incha Allah ca kanam tuuti, lu mel ni midi une heure boo ci wootee rek da nga jot. Comme ça midi une heure boo ci wootee da nga jot incha Allah, ci kanam tuuti rek incha Allah. 80, maanaam 77 183 68 38. Am na WhatsApp it, bu la neexee WhatsApp ci WhatsApp bi 80 77 183 68 38. Am na Tigo 76 mooy Tigo bi, 855 72 46, 76 855 72 46 mooy Tigo bi. Bu 77 bi am na WhatsApp 183 68 38. Acca, kon foofu la ñuy daal di taxawlu rek ci kanam tuuti. Xam ngeen ne Baye Mor Ngom Basiran wa Nasiran daal di salaam dana ñëw fii ànd ak yéen ci émission bu am solo boobu. Bu kenn toxal sa onde, bàyyi leen onde yi noonu. Siyaare bu baax a baax waa rajo bi, directeur sëñ Modou Diop Thiat, ñaanal ko jàmm ak tawféex. Waaye siyaare itam sëñ Fallou Fall, moom it technicien la boo am solo, nekk borom xam-xam, nekk itam nag macha Allah journaliste.
Di ko ziar, di ko jaajëfal ci liggéey bu rafet bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.